Salaamaaleykum sama mbokk, ñuy nuyu di leen ziar bu baax a baax a baax. Waaw, doon leen présenté kii chambre à coucher le bois jibitu armoire six battant double plus coiffeuse. Ñu àndi woon ko fii si Mbao, andi woon ko suñu benn grand bu ñu naan Moussa Ngom. Moussa, chambre à coucher baa ngi, yàlla na rap ak jàmm. Mu doon ensemble coulissant bu rafet, macha Allah, macha Allah. Kontaan nañu trop si commande bi, grand. Macha Allah, lal bi moo ne nii. Macha Allah, papa, macha Allah, kaay comme d'habitude rek. Macha Allah, armoire moo ne nii lañ ko composé. Waaw, mu doon ay armoire coulissante yu rafet, yaatu na, am na espace. Si loo fi bëgg arranger, di nga ko si mën a arranger kàntun Yàlla, incha Allah. Macha Allah. Liggéey bi sell na et puis def nañ si le maximum, macha Allah. Voilà, c'est voilà, macha Allah, macha Allah, yaatu na et puis loo fi bëgg arranger, di nga ko mën si kàntun Yàlla, incha Allah. Képp ku si bëgg daal ba mooy sama numéro 77 342 65 60, di nga ma jot. 1 million 200 mille lañu defee chambre à coucher bi yëpp, bois jibitu bi, 1 million 200 mille bu soobee Yàlla, incha Allah.